Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 21 ci Ramadaan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru avril ci atum 2023. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi. Kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag des cee tere rek waccandiku ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen di nattale Laylatul Qadr ci fan yu tool yi nga xam ne ñoo nekk ci 10 fan yu mujj yi. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: taxarru laylatal qadri fil watri min al ashri al awaaxiri min ramadan. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h35, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 5. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Timis 19h22, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 2. Gee 20h33, 8 waxtu yu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 19h18, 7 waxtu yu tegal 18 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili. Waxtu dog wi 19h22, 7 waxtu yu tegal 22 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.